Ñu déglu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi allazi hadaana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadaana Allah. Alhamdulilahi allazi lam yattaxiz waladan wa lam yakun lahu sharikun fi lmulk wa lam yakun lahu waliyun min azulm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf, yàlla na ko fi yàlla yàggal lool tam ànd ak wér. Kàddu yi ñuy yëkkati ci ndigalam ak làmmiñam la ma ko waxe, ma fas ko yéenee waxe ni ma ko waxe. Kon mi ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di tàmbalee nuyoo bi ci ki nga xam ne mooy njiital réew mi, président de la République Macky Sall. Sëriñ bi wax na ne mi ngi lay nuyu bu baax, di la sant te di la gërëm te di la dalal jàmm fii ci dëkk bi. Di nuyu itam mboolem délégation bu mag bi nga àndal, ndax fonk gi nga fonk bis bi feeñ na ci ba tax bàyyiwoo kenn. Waaye buñ ci tuddee soxna Marième Faye Sall, tudd ci premier ministre, mu mën a yóbbaale ñu ci des ñëpp. Kon sëriñ bi mi ngi lay nuyu bu baax, di la xamal ne itam xam na ne ñëw nga fi ngir ñaar: ñëw nga fi ngir doon président de la République, waaye ñëw nga fi ngir doon taalibeem di siyaare si ni ñëpp. Moo tax nag mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi bàyyiwul kenn, ñëpp yëgal na leen ko, ñëpp itam ñëw nañ. Kon buñ ci tuddee Serigne Sidi Mbacké Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne mooy moom la def jëwriñam ci yoon wi, mu mën a yóbbaale mboolem njabootu Serigne Touba gi fi teew yëpp. Ndax boo duggee ci lim rek da nga fàtte kenn. Kon na nga xam ne njabootu Serigne Touba gi rek buñ ko waxee, njabootu boppam gi ci lañ bokk, mboolem rakkam yi ci lañ bokk, mboolem bokk yi ci lañ bokk, mboolem seex si ci lañ bokk, ñi nga xam ne moo leen defar ak mboolem taalibe yi Serigne Touba yi ñëpp. Ku ci mënta ñëwit te am ngànt, sa ndaw teewal la fi. Te yoonu murid nag ni ko ñëpp xamee, ñëpp dañoo dajaloo jël seen kàddu teg ko ci ki fi nekkal Serigne Touba. Lépp loo xam ne wax na ko rek ñëpp rafetlu ko. Kon sami'na wa ata'na rek, képp ku jaayante joxe sa bopp, loolu mooy li la war. Kon loolu ñoom boo fi ñëwoon fekk fi sëriñ bi képp itam, ñoom ñëpp dañuy maase ci gëm ne ñoom ñëpp teew nañ fi. Kon sëriñ bi nag kàddu yi ma waxoon moom laa fas yéene jottali. Kàddu yi nag ñetti mbir rekk la. Bu jëkk bi mooy li la tax a ñëw fii di bis bi. Bu ñaareel bi mooy wax na ma ci làmmiñam ne ma li nga xam ne jëf na ko ci dëkk bi, yow mi dox ci diggante bi yaa ko xam, na nga ko leeral ba ñëpp xam ko. Bu ñetteel bi nag mooy sa digg ak moom ak lim jàpp ci yow. Kon fi ñu tàmbalee mooy bis bii, ndax bis bii nii nga ko waxee rek damay ci dellusiwaat. Lépp lu ñu am rek moo ñu ko may, ndax bis bi bu amutoon tey Sénégal réewum nasaraan lay doon. Te Serigne Touba wax na ne law tanassartu la daxaltu naara wal iyaas billahi taala. Kon bis bii la suñu kilifa waa bu baax ga Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax ne mooy suñu dëggi dëggi fête d'indépendance, ndax loolu itam da ko illaal, ndax bu amutoon tey colonialiste yi seen aada ak seen culture ak seen diine ak seen ngëm moo fi sax. Kon nag Serigne Touba dafa jaayante ji ak boroomam, yanu yan bi wax ne astaxlisu li nafsi, boolewu ci kenn, dem dékku natt bi indi xéewal yi boole ci ñëpp. Bi muy ñibbisi mu wax ne lii awsili lazi uridu wanfa'i biyal wara yaa mughniyan an midfa'i ij'al rujuhi ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamhil xalqi niirana. Kon moom ba muy liggéey li daa dem liggéey li àndut ak kenn, yóbbaalewul kenn, ba muy dikkee mu yéene ko ñëpp. La ca dolli ko waat nag mu wax ne afawtu anil aadaai turran li washiman nafaahum li xayri sarmadan lastu adfa'u.
Mu wax ne bi mu agsee rek lim njëkk a wax mooy jéggal naa samay noor ci Yàlla mi nga xam ne dox na sama digg ñoom ba mënuñ maa lor. Kon moom la ko taxoon a dem mooy xettali xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bind na ci ay mbindam wax ne lawla alquraanu wa xidmatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa masalihul iyaali wal ibaadi ma bittu fi dunya laylatan waxida. Nee na budul koon ak alquran ak liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak njariñul jaamu Yàlla yi ak nit ñi, nee na duma fanaan genn guddi ci àdduna. Kon Serigne Touba loolu mooy la ko taxoon a jóg, suñu borom itam faye ko lii mu ko faye. Loolu nag damay ci nettali ñaar. Benn seere bi Cheikh Saadou Abi moo ko wax, ab soppale di waliyu bokk ci nit Yàlla yi. Dafa wax ne Cheikh Ahmadou Bamba mooy jëm jaamu Yàlla boo xam ne dafa sonn ci ñaan suñu borom lépp ba suñu borom faye ko lépp. Soosu mooy jenn seere si. Yeneen ñaari seere yi ci des itam, benn bi dafa am benn naaru Mursani bu wax ne lakinnahu xasanaatun xunna law qusimat yowmal jasa bayna ahlil ardi maxtaraqu. Dafa wax ne Serigne Touba lim am ci may ak li ko suñ borom defal ci xéewal, buñ ko séddale woon waa suuf kenn kon kenn du ci lakk. Li wax ji réy réy nag boo ko Serigne Touba déggee da ko wax ne ko waa suuf rek nga wax, waaye waa asamaan buñ leen ci borom duñ lakk. Mooy seen seere si. Beneen seere ba ca des, sëriñ bi dafa nekk ca Mauritanie, mu agsi ci barab ñu yëkkati ko teg ko ci kaw, bu waxtu julli jotee mu jiite leen, te loolu baaxuwuñ ko woon foofa. Ñëpp nag di jaaxle di kirité gi ndax nit ñi baaxoo luñ miinut faaw ñu am ca jaaxle. Ñu naan lu tax kilifa gu mag gii di jiitaloo puroñ bi, ndax ñoom noonu leen daa woy nit ku jël. Biñ ko sonalee ci wax ji nag waxtu julli jot, mu ne leen ne ñépp yem ci seeni julli seeni kër, bu kenn julli si waxtu. Mu daldi wax ba waxtu jotee ñu daldi noddu, ku kàbbar ci si biir kër rek Sëriñ Tuubaa feeñ ci sa kanam. Mu ne leen lii taxoon ma jiiteloo ko. Kon Sëriñ Tuubaa foofu la ko suñu borom defal. Tubaab yi mu nekkaloon itam am na ku ñuy wax Antoine Martin Arthur Leslie, ñëpp dégg nañ ko. Commandant de cercle la, bokkoon ci ñi ëpp xam-xam, ñu yebaloon ko Njaaréem mu nekk ak sëriñ bi ay at diir bu yàgg. Dañ ko autorisé woon léeg-léeg day xotti sàkketi Njaaréem bi di bett Sëriñ Tuubaa ngir xam ci lu sëriñ bi nekk. Ba mu fa nekkee ay at 1918 ba muy dem, mu génne benn rapport wax ci lu bari ci sëriñ bi, tagg ko lool, wax ci moom lu bari. Waaye fa mu jeexee dafa wax ne Cheikh Ahmadou Bamba am na quwwa fitriya, mooy force bu ko suñ borom bindaaleel boo xam ne doomu aadama mënta fiir lool lu mu doon, ndax mësi su ko gis ci nit. Nee na itam nit ñi bëgg gi ñu ko bëgg itam ëpp na ba kenn mënu koo natt. Nee na jural na leen lépp lu mu leen digal ñu def ko te duñ ko sañ a bañ te duñ ci xalaat. Nee na itam nag Yàlla suñu borom defal na ko jikko joo xam ne ña ko jëkk kenn mësu ko ci am. Nee na kon nag moom du ab jullit de, wax na ne yonente yi ak shuhadaa yi ak saalihiin yi buñ dellusiwaatoon ci àdduna day ñee Sëriñ Tuubaa ci jikko ji ko Yàlla defal. Ndax nee na jikko ji la ci jiitu mooy xàmmewut ab soppeem ak noonam. Nee na ñëpp lay jël aw yiw di leen ko jëme. Nee na itam maa ngi wax ne ñu màgg ñooñu ma tudd, nee na li ñu màgg màgg ak li.